Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fas yéene delsiwaat ci fàttali gi ñuy fàttali waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bii di Riyaadu Saalixiin. Ñu toll ba tey ci buntub nuyoo ak i ngëneelam. Tey ñu war a tàmbalee ci yëglu. Yëglu te mooy waxtu woo xamee ne yaa ngi dugg ci barab boo xam ne du sa barab, moo xam néeg la, moo xam kër la. Bala ngaa jekki-jekki rek dugg, na nga yëglu bañ na la jàll sil. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafay wax ci alquran ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, bu leen dugg ci néeg bu dul seen néeg wala kër gu dul seen kër, lu dul ne da ngeen a diisoo bañ wax leen jàll sil, ngeen nuyoo bañ wax leen jàll sil, ngeen door a ñëw, ngeen door a jàll sil. Bu leen jekk-jekk rek dugg ci barabub jàmbur te yëgluwu leen. Yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyutan xayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Ba tey sunu boroom subhaanahu wa taala itam digal xale yi nga xam ne dañoo toll, dañoo kàllafe, ndax sunu boroom am na fu mu digalee woon ne am na ay waxtu yoo xam ne xale yi ak mbindaan yi mën nañoo jékki-jékki dugg ba mu des ñetti waxtu. Ci alquran, ci suuratu Nuur ba tey boo demee am na fu muy waxee ne ñi nga xam ne ay jaam lañ jamono yooya, waaye mooy ñi nga xam ne da ngeen daan jël ñu leen di liggéey rek, léegi mel na ne jaam amatul, mën nañ koo weccee mbindaan, nga xam ne maanaam day am sañ-sañ ci néeg bi, mën nay dugg waxtu ko neex, waxtu ko génn, waxtu wu nekk mu génn, maanaam ki nga jël di ko liggéeyloo ci kër gi rek, ak xale boo xam ne xamul dara, kàllafeegul, ñooñu mën nañuy dugg ak génn, waaye nag ba mu des ñetti waxtu. Am na ñetti waxtu yu alxuraan wax ne ñetti waxtu yooyu moom moo xam xale bi kàllafeegul la, moo xam itam mbindaan mi ci biir kër gi la, sañu ñoo dugg ci néeg bi te yëgluwuñ. Waxtu wan ak wan la mooy waxtu wi nga xam ne nit ki mi ngi dallu, maanaam mi ngi waaj ngir tëdd, waxtu wu dallu, waxtu wu tëri. Waxtu woowu kenn warta jekk-jekk rek dugg ci néegu jàmbur te fëggoo, yëgluwoo, bañ na la jàll si, ndax xamoo noo koy fekkee. Ak waxtu wi ñuy door a yeewu, waxtu wi ñuy door a yeewu tamit, suba di door a jot, bul jekk-jekk rek dugg ci néegub jàmbur moom tamit te yëgluwoo bam ne la ñëwal, ndax xamoo noo koy fekkee. Ak waxtu wu digg bëccëg, waxtu wu digg bëccëg itam nga xam ne ñu bari bu ñu añee ba pare dañuy bëgg di dallu, te xëy na bu ñuy dallu am na nu ñuy dalloo noo xam ne mën nañoo bañ a suturaal seen bopp, maanaam suturaal seen awra. Waxtu woowu tamit boo ciy dugg mën ngaa fëgg bañ ne la jàll si nga door a dugg, waaye bul jekki-jekki rek ñëw dugg ci waxtu woowu, moo xam xale la, moo xam mbindaan la. Waaye bu dul waxtu yooyu nag nga xam ne xale bi nga xam ne moom xamul dara, ci kër gi la nekk, xamul dara, ak mbindaan mi nga xam ne ci kër gi lay liggéeyee, moom bu dul ñetti waxtu yooyu mën naa jékki-jékki dugg. Waaye nag li gën nag mooy muy yëglu waxtu wu nekk. Ba tey sunu boroom wax ne xale yi nga xam ne dañoo kàllafe, xale yooyu dañoo kàllafe, ñoom bu ñuy dugg mukk ci néeg lu dul ne dañoo diisoo bañ ne leen jàll seen. Xam nga xale mayoon nañ ko mu dugg ci néeg bañ a yëglu ba mu des ñetti waxtu yooyu ñu waxoon léegi. Waaye nag boo xasee kàllafe nag moom àtte bi day dal ci kawam. Bu xasee am 18 ans wala bu dee jigéen mu tàmbalee gis régal, moom bu boobaa yëglu moom da koy daal di war, du jekk-jekk rek duggate ci am néeg te yëgluwul. Mayoon nañ ko ko nag bi mu nekkee xale lu dul ñetti waxtu yooyu ñu waxoon léegi. Kon yëglu moom la bunt bi di jàngale tey. Jële nañ ci Abi Musa radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yëglu ñett la. Yëglu ñett la. Saa boo yëgloo ci ab buntu.
Koŋ-koŋ wala assalaamu aleykum, ndax man na maa jàll si, kenn faale wala nga def ko ba muy ñetti yoon, bul forcé di dugg. Rawatina nag mu wóor la ne ay nit a nga ci biir, bul dugg, dellul. Buñ la digalee nga jàll si, waaye buñ la digalul nag dellul. Ndax man ngaa fëgg am néeg mu wóor ne la ne néeg bi ay nit a ngi fi, waaye nag fëgg nga ñaari yoon ñetti yoon wuyuwuñ la, nee na boobaa nag moom dellul, waaye bul jéem a jekk-jekk rek ubbi bunt bi dugg, ndax dégg nañ la. Bu fekkul day nelaw dégg na la, kon xëy na dalaa wuyuwul. Te bu dee day nelaw itam sañoo ubbi bunt bi dugg, ndax xamoo ba xam sàgganu naam déet. Kon saa boo fëggee buntub jàmbur benn ñaar ñett wuyuwu la rek, man ngaa bàyyi dem. Ba dee jël nañ ci Sahl ibn Saad radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li tax ñuy digle diisoo bala ngaa dugg ci am néeg mooy maanaam sa bët lañuy bañ mu gis loo xam ne waroo koo gis. Ndax mën naa am boo yëgluwul jékki-jékki dugg ci néeg bi rek, mën nga koo fekke noo xam ne bëggul woon nga fekkee ko noona. Moo xam ku mu mën a doon, moo xam sa rakk la, moo xam sa mag la, moo xam sa wayjur la, ku mën a doon, waroo jékki-jékki rek dugg ci am néegam lu dul ne dangaa yëglu bam ne la jàll seen. Jële nañ ci Ribii ibn Irash radiyallahu taala anhu, mu ne dafa am benn waay bu bokkoon ci Bani Amir, dafa mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñëw daa di yëglu, jekki-jekki rek wax ne ndax man na maa dugg, ñëw rek ne ndax man na maa dugg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax ka fa nekkoon di ab liggéeykatam ne ko génnal nga xamal waa ji nan la ñuy yëgloo, te mooy génnal nga wax ko na wax assalaamu aleykum a adxul. Far bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax loolu, waa ji ci bunt bi dégg na li ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Waa ji door a wax daane assalaamu aleykum a adxul, mooy assalaamu aleykum ndax man na maa dugg. Yonente bi dégg ko ne ko bismillah man ngaa jàll si, mu daal di dugg. Kon yëglu ñëw sopp ñu nga ñëw rek fëgg bunt bi noonu, waaye na nga wax assalaamu aleykum ndax man damaa ñëw, ñu door laa wax jàll si nga door a ñëw. Buñ noppee faale wuñ la nag dellul, comme niñ ko weesoo woon ci xaddis boobu. Jëlal nañ ci ku ñuy wax Kilda ibn Anbal radiyallahu taala anhu, mu ne benn bis dama mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jekki-jekki rek dugg te nuyoowuma. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko irji fa qul assalaamu aleykum a adxul. Yonente bi ne sallallahu alayhi wa sallam ca mën a jàngale ko ne ko waaw kay waa dellul nga yëglu ne assalaamu aleykum ndax man na maa ñëw, bañ na la jàll sil nga door a ñëw. Nee na mu génn def noonu assalaamu aleykum ndax man na maa ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jàll sil, mu door a dugg. Yonent bi ku mënoon a jàngale la, gis nga wax na ko te merul. Am na ñoo xam ne yow boo ñëwee njëkk-njëkk rek ne yulub ci seen néeg rek, rawatina ñu doon kilifa te yëglu woo, dañ lay njëkk a def mooy jànn la, yow da ngaa dof xanaa nooy duggee ci néeg te fëggoo yëglu woo nangam ak nangam. Gis nga, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waa baax na, waaye dellul nga wax asalaamaaleykum door a ñëwaat, bañ digal la nga ñëw nga door a ñëwaat. Mu daal di dellu def noonu. Ba tey itam booy fëgg itam ci ab néeg wala nga yëglu ci ab néeg, maanaam bëgguñu rek ñu ne la kokkan la nga ne man na mana. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo bañoon lool, dinañ ko gis ci xadis ci kanam tam bu ci kanamee incha allah. Yonent bi daf koo bañoon lool. Sëñ Tuubaa boo ko daan wax mana, danaan la mana day yokk ab laaj. Comme bu laajtee ana kooku nga ne ko mana, boobaa moom daf naan la mana de day yokk ab laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko bañee woon moom tamit. Boo yëgloo dafa bëgg ngay wax saw tur, wax yow la kan wala saw dàkkantal. Jëlee nañ ci Anas radiyallahu taala anhu muy nettali xadisam boobu nga xam ne mooy xadisu Israa bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko doon nettali. Gis nga foofu bi mu àndeek Jibril alayhi salaam, malaaka yëpp xam nañ Jibril, waaye bu fëggee Lan lañ koy laaj? Man haza, ana kooku mooy kan? Ku fëgg. Su ko defee ñu ne mu ne leen man la Jibril. Su ko defee ñu ne ko koo àndal? Mu ne leen Muhammad laa àndal. Ñu door koo ubbil mu jàll. Noonu la ko defee ci asamaan su njëkk si, ci asamaanu ñaareel si, ci asamaanu ñetteel si, ba ci mbooleem asamaan yépp. Noonu la ko defee. Bunt bu mu dem day fëgg, bu fëggee ana kooku, ñu ne ko mu ne man a Jibril. Ñu ne ko koo àndal? Mu ne man Muhammad laa àndal. Ñu door leen a ubbil ñu jàll. Kon nit boo fëggee ci ab buntu ñu ne kooku kan la, bul ne rek mana mana, day yokk ab laaj, ni ko Sëñ Tuubaa waxe woon. Danga naan man la diw. Bu dee am na lu ñu lay dàkkantale nga ne nga wax saw dàkkantal. Su ko defee ñu door laa ubbil nga jàll. Ba tey jël nañ ci Abi Zarr radiyallahu taala anhu, mu ne benn bis dafa am guddi goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génnoon, waaye mel na ne nag bëggul ku ko topp, moom kese génn di dox. Waaye nee na man tamit ma bëgg koo topp te duma gis, te bëgguma mu gis ma. Nee na may làqatu di topp ci ginnaaw di làqatu, mu jekki-jekki rek daa di wëlbatiku, daa di ne ana kooku ki may topp kan la? Nee na ma ne ko man la Abu Zar, man la Abu Zar. Nga xam ne kon jaar na ci aw turam, waaye waxu ko rek man la rek yem ci, waaye dana ko man la Abu Zar. Kon saa bu ñu ne yow kan, bul na rek mana, neen man a diw. Ba tey gis nga xadiisu Ummu Haani moom tamit ba mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weesu woon nañ ko, te mooy ci ubbit ak Màkka bi mu ñëwee doon boole Aliyu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sangu, te fekk booba Fatima doomam mi ngi jël am mbalaan muure ko fi yonent bi sangoo ngir bañ kenn gis ko. Bi mu ñëwee nuyoo, bi ko yonent bi laajee ana kooku kan la, dafa wax ne ana Ummu Hani, man la Ummu Hani. Nga xam ne dafa jaar ca aw turam wax ne man la diw. Fekk la taxoon mu doon ñëw da ko doon boole rek Sidna Aliyu, ngir dafa am ku mu fatoon te Sidna Aliyu bëggoon koo faagaagal ci waxtu wi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëwoon doon ubbi si Màkka. Ba tey jëlee nañ ci Jaabir radiyallahu taala anhu, mu ne dafa am bis ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di fëgg. Bi ma fëggee mu ne kooku kan la? Ma ne ko ana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ah, ana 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 ana, mana mana. Maanaam daal wane ko ne ko wan ko ne ko loolu neexu ko, mana mana. Yaa damaa ñëw fëgg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kooku kan la? Mu ne ko ana. Yonent bi ne ana ana ana, mana mana. Kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo sib. Maanaam saa boo fëggee ci ab bunt rek, buñ ne la ana kooku kana, waxal saw tur ne man la diw. Bu dee daa am na nuñ lay dàkkantele nga ne mën a nangam, waaye buñ la laaj rek kooku kan rek nga ne mana mana, comme ni Sëñ Tuubaa waxee woon, mana mana day yokk ab laaj. Kon foofu la ñu yemale waxtaan wi, di leen jox dig daje incha allah ci bunt bi nga xam ne moo ci topp. Jërë ngeen jëf, assalaamu aleykum wa rahmatullah.